Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu baax, jaar leen. Ñu ñëw tey ci ñi nga xam ne dañ bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax, surtout sarax yi nga xam ne ku ko xam di ko def dana baax lool ci sa dund. Léeg-léeg sax mu mel ci yow noo xam ne daanaka boo koy def dangay wax ne lii daal yeexoon naa koo xam, ndax xëy na jariñ gum lay mën di jariñ, parce que nit ñi ñu ci ëpp ñu ngi rawante ci daanaka ni ñuy saraxee ak ni ñu xamee seen étoile di ko toppatoo. Loolu moom moo tax ñu ciy baywaar ngir ñi ko yittewoo xam rek, incha Allah. Tey ñuy ñaan Yàlla suñu Borom def ci àdduna bi yëpp jàmm, waaye it ci suñu réew Yàlla suñu Borom def fi jàmm ci barkeb Alquranul Karim. Loolu dina am solo lool, incha Allah. Boo defee kon ñu indi rek ñeenti tur: Mamar Diagne ak Koddu Ka ak Andi Sow ak Seexuna Fall. Ñu jël rek ñeent ñooñu. Xëy na bu amee ñu des ci yeneen vidéo yi, ñu xaar incha Allah bu soobee Yàlla ba beneen yoon. Yeneen xaatim yi ñu fàtte it fàttewuñ ko, incha Allah dinañ ci ñëw. Day jafe lool ak temps bi ñu def ñaari vidéo, waaye kon daal su ko temps bi moto woon rek danañ def ñaari vidéo ci même jour bi, waaye temps bi moom mooy xaw a jafe lool. Donc kon bu ko defee rek ñu ñëw ci, alhamdulilah, ñu daal di jël rek Mamar Diagne, moom la ñuy jiital incha Allah. Bu ko defee Mamar Diagne moom tabiam dafa nekk rek ndox, mu bàyyi ko xel incha Allah. Bu ko defee étoile am bi di mustari, étoile bi nekk mustari, mu xamee ko noonu, étoile bi mustari la. Bu ko defee rek mu xam ne kon saraxam yooyu daal dafay nekk xorom ak diwlin. Taw saraxam yi dafay nekk xorom ak diwlin incha Allahu taala, mu bàyyi ko xel, ak soow. Yooyu daal nekk na ay saraxam incha Allah. Bu ko defee nag bu heure yi étoile bi di taxaw, comme njariñ li ma doon wax sànq, étoile bi moom bu dee dimanche dafay taxaw midi, benn yoon boobu lay génn. Bu fekkente ne nag dafa nekk altine, 9 heures lay génn incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla. Bu demee mu ngi dellu si waat 4 heures, te mooy 16 heures. Bu fekkente ne nag dafa nekk mardi, étoile am boobu dafay génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Mercredi mu ngi génn 10 heures incha Allah, bu demee dafay dellu si waat 17 heures. Fekkee jeudi mu ngi génn incha Allahu taala 7 heures, donc bu demee dafay dellu si waat 14 heures. Bu fekkee dafa nekk vendredi, 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu si waat 18 heures. Bu dee samedi nag mu ngi génn 8 heures, donc bu demee dafay dellu si waat 3 heures, te mooy 15 heures. Kon étoile am moom mu ngi noonu, moom Mamar Diagne, mu bàyyi ci xel incha Allah. Bu ko defee rek bu mënee bind alhamdulilah inna a'taynaaka al kawsar ba mu jeex, bu ko mënee bind 313 fois mu di ko jëfandikoo, Yàlla mën na ko dimbali incha Allahu taala, mu bàyyi ci xel. Bu ko defee kon ñu teg ci rek Koddu Ka. Bu ko defee moom Koddu Ka mu xam ne tabia bi mu amee dafa nekk hawa iyu, maanaam ngelaw la. Kon bu ko defee rek étoile bi di otaaridu, étoile bi di nekk rek otaaridu, mu bàyyi ko xel incha Allah. Bu ko defee rek mu xam ne fekk nag otaaridu moom mooy Mercure. Bu ko defee rek mu xam ne kon sarax yi nga xam ne war na ko faral di def daal mooy tàndarma, lu mu bari bari rek baax na, xaalis it mu di ko génne di ko joxe baax na, ak tamit lu mel ni feuille balance, mu bàyyi ci xel incha Allah. Bu ko defee mu xam ne dimanche étoile mu ngi taxaw 9 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 16 heures, te mooy 4 heures, mu bàyyi xel incha Allahu taala moom Koddu Ka. Bu fekkente ne nag dafa nekk altine, étoile am incha Allah dafay génn ndem soom ne Yàlla suñu Borom 9 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 4 heures ba tey. Bu fekkente ne dafa nekk mardi, te mooy talaata, Étoile am boobu di Otaaridu dafay génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 17 heures. Bu fekkee dafa nekk mercredi nag, étoile am boobu dafay génn incha allahu taala 7 heures, bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na Yàlla sunu boroom 14 heures. Bu fekkee dafa nekk nag alxames, étoile am boobu mu ngi génn incha allah ndem soob na Yàlla suñu boroom 11 heures ci bëccëg, donc bu demee mu ngi dellu si waat 18 heures. Bu fekkee dafa nekk nag vendredi, étoile am boobu ndem soob na Yàlla dafay génn 8 heures, bu demee dafay dellu si waat 3 heures. Bu fekkee samedi la nag, étoile am boobu dafay génn incha allahu taala ndem soob na Yàlla suñu borom midi, benn yoon boobu lay génn. Kon mu bàyyi ko xel incha allahu taala moom Koddu Ka, bu ko defee mu topp loolu ñu wax di ko jëfandikoo, Yàlla mën na ko dimbali. Bu ko defee am na saaru ñu wax xeemi wal kitaab mubin inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, kooku mooy sóoratu Duxaani. Bu ko defee rek su ko mënee bind di ko jëfandikoo, yaakaar naa ne mooy quatrième 44e sóoraat laa bëgg a wax. Bu ko defee rek mu daal di koy bind ñetti yoon di ko jëfandikoo, Yàlla suñu borom mën na ko defal tawfeex incha allahu taala ci mbiram yu baree bari. Mu topp ci rek ndem soob na Yàlla, ndem soob na Yàlla suñu borom. Bu ko defee kon rek mu topp ci Seexuna Fall moo ci topp. Kon moom Seexuna, bu ko defee mu xam ne incha allah tabiam naar yu la Cheikh astafurlah, Yàlla na ma Yàlla jégal. Seexuna tabiam dafa nekk ndox, ndox la, mu bàyyi ko xel incha allah. Tabiam ndox la. Bu ko defee étoile bi di mariix, étoile bi di mariix, mu bàyyi xel incha allahu taala ndeem soob na Yàlla. Bu ko defee rek mu xam ne moom Seexuna li nga xam ne moom la war di saraxe bokk na ci suukar, war na koy mën di saraxe lu bare bari incha allahu taala. Suukar war na koy mën di saraxe lu bare bari, pomme, banane, orange, yooyu yëpp mën na koy saraxe lu bari, ba ci soow tamit mën na koy saraxe incha allahu taala, mu bàyyi xel. Bu ko defee rek mu xam ne, bu ko defee rek mu xam ne incha allah dimanche étoile mu ngi taxaw ndem soob na Yàlla suñu borom une heure, mu bàyyi xel. Bu nekkente ne altine la nag, étoile am boobu dafay génn incha allahu taala ndem soob na Yàlla 10 heures, bu demee rek mu ngi dellu si waat 17 heures. Bu fekkente ne nag dafa nekk talaata, étoile am mu ngi génn incha allah 7 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 14 heures, te mooy 2 heures. Bu nekkee mercredi la, étoile am bi mu ngi génn incha allahu taala 11 heures, mu bàyyi xel, bu demee dafay dellu si waat 18 heures. Bu fekkente nag vendredi la, mu xam ne déet, bu fekkee jeudi la, jeudi mu xam ne étoile am boobu dafay génn 8 heures, bu demee dafay dellu si waat incha allahu taala ndem soob na Yàlla suñu borom 3 heures. Bu fekkente ne nag vendredi, mu xam ne kon étoile am boobu dafay génn incha allahu taala 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Bu dee samedi nag, mu xam ne étoile am boobu dafay génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 16 heures, te mooy 4 heures. Mu bàyyi xel incha allahu taala bu soobee Yàlla. Bu ko defee rek mu xam ne su fekkente ne mën na góorgóorlu ndem soob na Yàlla suñ borom ba bind wa samaa wa taariq 14 yoon, mooy 14 fois, di ko jëfandikoo, Yàlla suñ borom mën na ko defal lu teraanga yu bare bari incha allah. Bu ko defee rek ñu jël ki ci topp, te moom mooy Andi Sow, moom moo ci mudd. Andi tabi'a bi moom dafa nekk moom tamit tabi'a bi maa yu la, moom Andi Sow, mu bàyyi xel loolu moom ñoo ci daje. Tabi'a bi dafa nekk maa yu, étoile bi nekk mariix. Man nag étoile dafa xaw a lëndëm, kon du ñàkk rek dund gi bari ay jafe-jafe. Bu ko defee rek mu xam ne incha allahu taala ndeem soob na Yàlla suñu borom mën nay jëfandikoo saraxu diwlin, mën nay jëfandikoo saraxu guro, surtout guro muut bu weex bi ak bu xonq bi, bu ci nekk bu ci mënee am kilo wala liibar, mu daal di koy jaxase di ko jël di ko sarax ay mag incha allahu taala. Loolu bu ko defee Yàlla suñu borom mën na ko dimbale bu baax a baax. Waaye xataa ba tey bu dee jël soow di ko njar ba mu sedd mu di ko saraxe it ay xale, baax na lool ci moom incha allah bu soobee Yàlla mu àndi soow. Bu ko defee rek mu xam ne Li nga xam ne war na ko mën a bind di ko jëfandikoo te mu baax ci lool moom wal fajri mën na ko bind, waaye nag bu koy bind du ko binde big feutre. Li gën mooy mu am xalima incha allah di ko def. Yàlla mën na ko bu ci noppee Yàlla di ko jëfandikoo, Yàlla mën na ko dimbali bu baax. Bu ko defee rek ñu xam ne da ngay bind 114 fois te mooy limu jaamihu, Yàlla suñu borom mën na ko dimbali incha allahu taala. Kon ñu yemandi foofu ba beneen yoon rek, jéggulu nag, mel na ni baat bi ñàkk naa jàppandi ak coono xaw a soj tuuti, waaye Yàlla Yàlla def jàmm ak salaam, ñu mën ci jariñu ci li ñu jot a wax incha allahu taala. Salaamullahi aleykum.